Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa mawala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu seqal liggéey bi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, te leen sant, leen gërëm, di ñaan sama borom boole nu dimbali, dafa nu tawfeex ci barke Sëriñ Tuubaa mi tax ñu liggéey. Di sant bu baax a baax a baax ci li fi jaar ak te jégalu nag gëj a déggante gi. Moo bëggoon a indi rek ay kàddu cant, moo tax ma yónnee bataaxel bi ci la jiitu woon lépp, waaye nag ak ba ci li mujj muy fan yi nu demoon France doon ak waajtaay wa la ko jiitu, doon foofu gën a feeñal liggéey bi ngir gën a xam mbokki taalibe bi gën a xam li fi ñu jëm ci liggéey bi fu mu doon. Loolu it suñu borom def na ci tawfeex lool, ndax ñëpp rafetlu nañ ko. Jotaay bi it Yàlla def na ci tawfeex lool. Wax naa ko suñu Muntaxa barki dem bi ma koy nettali ji la fa xew, ne ko la ca mujj daal mooy santante, ñëpp santante nañ, te loolu rek am solo. Muy barab bañ ko doon defee, te loolu lu néew la lu muy am. Jóge ci bar dem ci barab bi ma ne ko jóge te naq dara naqariwu leen fa ñoom ña ko moom, te barab bu kawel ni ma ko waxee keroog, ci bu ñu fonk la ci France. Loolu sax moo tax ñu yóbbu woon fa xew-xew bi, ndax dañ ne sëriñ bi, wax naa ko keroog, ma ne ginnaaw moom lim daan def fu mu rombe pàkk bu laab la muy jëkk def mooy jaamu fa Yàlla, julli fa ñaar rakk. Nu itam buñ koy wutal barab, buñ ko bëgg a taxawalee lu mu mën a doon, war nañoo taamu fa gën a rafet. Moo tax ñu yóbbu ko fu ñuy wax al-maadul alami al arabi, nga xam ne bokk na ci maalim yi gën a ràññiku ci France ci wàllu xam-xam ak wàllu jokkaloo ci diggante réew yi nga xam ne France ko seq ak réew yi arab yi, réew jullit yëpp. Dëgg la, jafe woon na lool ci wàllu njëkk, waaye jar na ko, ndax sëriñ bi ni ma leen ko waxee léegi, loolu la ci gën lañ ko war a jox. Loo tax ñu taamoon foofa. Di sant waa France it nag, leen ci beral cant bu baax ak bokk yi jógeen bitim réew yëpp ñëw fa, ndax ñoom it taxaw nañ ca ba la ca waroon, ca lañ waroon a seqanteeg barab ba ci wàllu lañ koy lijjantee lépp. Keroog benn dajee lijjanti nañ ko, te xaalis bu takkoo takkoo la woon ñoom keroog lépp ba lépp jàll na ci jàmm ak santante ni ma ko waxee sànq. Waaye nag di sant ñun ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi fii itam ci wàllu groupe bi, te ñoom it ñu ngi ci biir ñoom ñëpp, ndax jëf ji tax na la ca waroon suñu diggante ak ñi ñu ko seqalu ñu def ko. Ndax xam ngeen ne bii ñu yem doona jàppoon ne yóbbaale ñoo xam ne dañ jàpp ci liggéey baax na ci ñi nga xam ne wàllu jëm ci wàllu communication. Xam ngeen ne sëñ Ablaye Mbaye Peex ci la bokkoon, ak ñaar ñu jógee TFM, ak Cheikh Wan mi nga xam ne moo ñu jàppale ci liggéey bi, ak ku ñuy wax Ibrahima Ndaw. Loolee nag passé ci lañ ko faggu. Passé nag teewul Air Sénégal bi nga xam ne moom lañ doon jëflante def na ci ak jàpp na, ndax genn wàll paas lañ fay, maanaam defe naa 300 nangam mille, am na ci ñaar ñoo xam ne 400 000 lañ fay. Xam naa xëy na seen bureau, seen billet bindoo moo tax. Waaye loolu lépp ci xaalis bii bokk tali bi doon dajale 200 rek, lu waaye am def ci rek, ci lañ ko wut, ndax jàppoon nañ ne loolee bokkoon na ci li jëmal bis bi. Baax na ci itam nag. Dëgg la nag, xaalis jógewu fa, waaye lan ca jublu woon du woon xëy na luy daje jëm si ci liggéey, waaye luy tax mu dégtu, luy tax nit ñi am ci xam-xam ak xam fi ñu jëm. Te loolu mu Yàlla dogal na ko, ndax boroom xam-xam ya fa daje woon ak ña nekkoon bitim réew du jokkoo ak noonu, ci ñi gën a ràññiku ci àdduna bi lañu. Te it daanaka mën naa ne ñëpp ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ sax foofu. Muy waxtaan wu am solo lool. Barab bañ ko doon defee tam muy Maahadul Alami al Arabi googee itam, ñoom nee nañ mësuñoo gis ndaje mu mel noonu ci taaru ak ci mel na mu war a mel. Loolu sax dañ ko bind, xam naa lettre bi du ñàkk ñu yónnee leen ko. La ko jiitu itam, xam ngeen waajtaay fii ci wàllu liñ ciy jëflanteeg ñi ñu ko seqaloon itam, xam ngeen ne jaar nañ fa Lamp Fall, am na plateau bu ñu fa def, TFM jaar nañ fa. Lu ci ne it Sénégal bi noonu noo xam ne doo fa dem rek jógee fa ak loo xam ne daa dem faaw nga masla ak ñoom. Waaw, bu ko defee bi ñi demoon itam, bi ginnaaw bu biyee jàllee ba ñuy tàggoo, kenn ku ci ne, ndax ku ci ne daa bàyyi woon kër dem ñu ngir noonu, ku ci ne am na lu ñu seq ak yow ci wàllu teranga. Loolu itam seen jëfe tax ñu mën ko. Ñu ngi leen ci sant, leen ci gërëm bu baax a baax a baax. Di sant tam ñi nga xam ne ay télé lañ woon wala ay internet yoo xam ne ñi ngi ko doon jàllale. Daanaka ay bis goo xam ne dañ ko defoon bande buy daw ci kaw écran yëpp, boo ngeen ko seetloo, lu ci mel ne Samadiya, Bichri, Rafa ak Alxadimiya. Bis ba it ñoo ñi may tudd ñëpp dañ ko def direct, ñoom ñëpp dañ ko def direct. Ñoom itam am na lu ñu waxoon ne moom lañ leen war a jox, loolee lijjanti nañ ko ba lépp sotti na. La ko jiitu it am na bis boo xam ne bi def nañ fi ndaje fee ca kër Sëñ Tuubaa gi, Ña fa nekkoon, dafa teewoon ci wàllu presse, dinaa leen ko yónnee. Moom itam, ñoom itam am na luñ maslaa woon ak ñoom. Loolu lépp nag kon xaalis a koy def. Kon nag ginnaaw bu yéene ji ak xalaat yu rafet yi jàllee ak taxawaay bi, seen jëfit am na fu mu féete ci liggéey bi, foo xam ne fii bu fekkoon ne ñëwutoon kon duñ ko mënee nañ ko defee. Kon nag noo ngi sant bu baax di gërëm. Xam naa di wax ne rek liggéey baa ngoogu day door a tàmbali, ñu jaajuwaat bu baax. Am na nag xalaat yu ñu ci am yoo xam ne xam naa bu waxtu jotee daañu ko waxtaane, jéem a seet nuñ ci gën a mën a jàppe ci anam goo xam ne lu woyof woyof lay doon ba ñëpp mën ko ak ñi ci am yenn ñëpp bëgg a liggéey Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañ ci dajaleeg tawfeexi sëriñ bi ak ngërëmam te yàgg koo ànd te suñu borom nangul nu lépp ci barke Sëriñ Tuubaa mi tax ñu liggéey. Ñu ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan suñu borom boole nu dimbali ci barke Sëriñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.